صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
الحق جاء الحق
Maa ngi tudd Ndeye Yandé Gningue, madame Seck. Man maa jiite association bi ñuy wax Association sénégalaise de santé communautaire pour l'alerte et la prévention. Ci cadre suñuy activités yi nga xam moom la ñuy faral di tëral, moo waral ñu organiser programme bi, parce que day dugg ci benn axe par rapport ak sunu axe d'intervention yi. Léegi programme bi, li ko waral tey jii mooy dañoo bëgg a sensibiliser sur le danger fécal, parce que ñun dañoo dëkk ci gox bi Minatul Axla, bokk ci Umul Xuraa. Ñu ñëw fi am fi lu ñu fi seetlu yoo xamante ne nii war nañ ci mën a dugal sunu loxo. Moo waral activité wu tey bi ñu tuddee ko mobilisation sur le danger fécal, amal si sunuy partenaire comme ICP wu kii bi Umul Xuraa bi ak docteur Balla Mbacke Mbuub, moom mi nga xamante ne nii taxaw nañu bu baax par rapport ak organe de presse am. Am nañ sunu chef de quartier bi fii, moom jàppale ñu ba activité bi mën a taxaw. Sunu sëriñ daara bi baaba di sunu dëkkandoo, ñu am dëkkin bu rafet, moo tax ñu am sañ-sañ lëkkaloo pour mën a gën a setal sunu gox bi ak mën a indi ay waxtaan yoo xamante ne nii dina mën a tax lépp lu jëm ci wergu yaram ñu waxtaanee ko, xool tamit nuñ koy saafaraa. Kon ni ma ko waxee, association la pour alerte ak prévention. Dañuy sensibiliser, sensibilisation pour le changement de comportement dañ koy def. Am nañ axe tamit sur la santé de la reproduction, la santé mère enfant. Am nañ axe tamit sur les maladies kii nu ñu koy waxatee chroniques, les maladies tropicales négligées ak sur la santé mentale. Am na plusieurs axes yoo xamante ne nii dinañ si activé wu. Xam nga, sur association bi niveau national la, du tey rek lañ activé wu, ndax Dakar foofu la sunu siège bi nekk, te foofu noonu def nañ fa ay activités lu mel ni ci commune Kër Massar. Jot nañ fa def ay activités dans le cadre de la sensibilisation sur l'hygiène menstruelle, ba amoon ay lu ñu fa defoon. Kon nii rek ñëw pomper foofu tamit, ñu dem fa def fa ay dons par rapport ak ay serviettes hygiéniques. Aussi tamit, instant bii may wax ak yéen, ñu ngi en contractualisation ak district sanitaire bu Guédiawaye.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu waa Minatul Axla, quartier Serigne Naar Ndir. Ginnaaw bi ñu ñaanalee la xalif général des Mourides Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal la xalif général des Baye Fall mu yàgg fi loolu te wér. Ñu ngi nuyu waa Minatul Axla gi yëpp, di ci jiital délégué de quartier bi nga xamante ni moom mooy Naar Ndiir, ak Serigne Daara bi ñu fi fekk, ak aussi relais yi ak bàjjanu gox yi. Di nuyu soxna Yande yi nga xamante ni moom moo sabablu activité bi. Waaw, man nag maay Abdoul Khadir Thioune, nekk fii ci poste de santé Oumoul Khoura, di ICP bi. Di sant bu baax ci collaboration bi ñu am, muy association bi mu taxawal aussi fas yéenee jàppale gox bii nga xamante ni mooy Minatul Ahla. Ci comme ni nga ko waxee, ñi ngi am benn activité tey bu ñuy wax mobilisation sociale sur les dangers fécals. Waaw, fii nag Minatul Ahla dafa bari daara, te yooyu noonu ñu commencé di ko fi seetlu lu baree bari. Ñu amal waxtaan tey ngir waxtaan ak askan bi ci loolu lim mën a indi ci loraange. Boole nañ ko aussi ak pompe daara yi, dinañ pompe ñetti daara, pompe nañ aussi poste de santé bi, ndax instant bi dañoo nekk ci nawet, te ku ni nawet di nga ni yoo, te ku ne yoo ni siburu.
Te sibiru moom, comme ni ma koy waxee, dafa mën a sonal donga daara bi ndax promiscuité bi, ndax daara ni mu bindoo, kenn nit rek bu ko ci amee, kon yaakaar naa ni day law ci donga yëpp. Loolu daal mooy activité bi nga xamante ni moom lañ ñëwoon di ko def tey. Fii ñu taxaw tey jii, daara la bu sëñ Baaba mi ñu koy pompe. Bu ñu paree dinañ wéyale dem ci yeneen daara. Te lii aussi ab tàmbali la si, wante dañ koy continuer, ndax ñu ngi fi, ñu ngi liggéey ak moom, mooy association bi. Te aussi ñun aussi fii nekk suñu zone de responsabilité, lépp loo xamante ni lu ñu war la ci ñu jàppale ko, ànde ko ak moom, incha Allah dinañ ko def ba mu mat sëkk. Di nuyu aussi waa district sanitaire de Touba, suñu kilifa docteur Ndeye Maguette mi nga xamante ni moom mooy médecin chef du district sanitaire de Touba. Li ñuy def nii ci avalam lañ koy defee, ndax dañ ciy waxtaan ak moom, mu rafetlu ko, accompagner ñu ci aussi. Di sant bu baax waa gox bi, di sant bu baax délégué de quartier bi, ndax moom aussi boobu ak léegi daf ko ànde ak ñun. La preuve mu ngi nii, ngoon aussi daf fi nekkaat, te lépp lu man ci dooleem ak kàttanam mi ngi ko ciy def. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaan rek activité yi, waaw, mu dem ba ñu pompe daara yëpp, mu law ci zone de responsabilité Oumoul Khoura. Te am nañ ci yaakaar, ndax lépp loo xamante ni lu muy laaj la, muy moyen ak lu mënti doon, dinañ ci koy ànd ak moom. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Doom ak santam, di ñaan su ndaje mi yal na ko daje di woon ak jàmm ci barke Tuubaa Maam Sira Fall. Di ñaanal sëñ xalifa général di murit Cheikh Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool ci wéral ko. Di ñaan si ñam di Modou Mbenda, xalifa Baye Fall, Yàlla yàggal ko fi lool ci wéral ko, mu yàgg seen gannaaw. Waaw, ñii de ay docteur lañ yoo xam ne yu dëkk ak ñun lañu, te itam ñu baax ci ñun lañ lool ci wér-gu-yaram, wàllu wér-gu-yaram. Liñ man ñu ngi koy, liñ man ak luñ mën lépp ñu ngi koy def ci ñun ci wàllu wér-gu-yaram. Daara ji nekk tey, daara yi sëñ Baba Mbay mii la. Fi lañ njëkkee, ñu ngi tomp pompe daara yi nii, fas yéene am benn ba tax waxtaan bu ñu waxtaan ngoon itam, parce que waxtaan lépp jëm ci set, jëm ci wér-gu-yaram rek ak lu noppal doomu aadama yi. Wér nag, buñ ko waxee, lu waaye am lu ne mu neex, da ngaa wér ba noppi, waaye dara neexul lu wér. Lu la togg togg neex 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 te wéroo, doo ko soxla. Kon wér moo am solo. Te tout tànk yii, sëñ Baba mi bu sañoon dara du leen dal, bopp ci metti kenn war moom leer ko, ndax ay seen waajur ñoo ko yëkkat teg ci loxoom. Kon ku leen ko jàppale, def nga liggéey bu rëy rëy rëy. Moo tax ma bëggan moom daara yëpp daal, buñ mën a def nii, ñu defal leen nii, dana baax lool. Waaw, ndax boo defalee kii, defaloo kee rek, day indi day mel neneen. Waaye ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Suñu soxna Yande mi itam nag, ne suñu dëkkandoo la, naa bëkk dem na sa ñëw sama kër.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñu fi daje ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal mboolem xalifa généraux yi nekk ci Sénégal yëpp, suñu borom defal leen jàmm ak tawféex. Di sant bu baax itam ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko ci kër gi, rawatina ci daara ji, ngir jàppale leen ci dong yi ci seen wér-gu-yaram. Ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal tawféex ak taysiir. Waaye di jiital ci cant gi ak siyaara bi soxna Yande mi nga xam ne gannaaw Yàlla xalaatam ak sa docteur Thioune mi seen xalaat la jógee. Ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci remercier, di ñaan sunu borom li tax ñi taxawal ko, muy jàppale ñi nga xam ne dañuy xaw a néew doole seen wàllu wér-gu-yaram, mu jëm si dong yi. Loolu ñoo ngi leen si ñaanal sunu borom defal leen si liñ si bëgg, ba li nga xam ne bëgg nañ ko, sunu borom defal leen si lu kawe njot. Kon nag daanaka dañ leen si ñaanal rek li nga xam ne mooy ni ko sëñ Naar Ndiir mi waxee, ndax li leen la si njëlbeenu tàmbali liggéey bi, waaye su sañoon day law ba àgg fépp. Am njëlbeen nag dañ ne ni rek lay demee. Waaw, comme nii lay demee, maanaam dana dem ba yaatu ba yaakaar naa ñëpp mën nañ si xaj. Waaw, te lii moom maanaam dañ ne li am solo, li ëpp solo si li doomu aadama di def, bokk na si taxaw ñi nga xam ne seen doole matewul ko, muy jëm si tuut tànk yi nga xam ne dañ leen di taxaw seen wér-gu-yaram. Loolu tam ñoo ngi leen si sant bu baax, di leen si ñaanal suñu borom defal leen si ndam lu rëy rëy rëy. Wax dëgg Yàlla, ab ka xam ne dañ koy yëkkati teg ko sa loxo, Suñ sañoon dara loo xam ne am nga ko si lu lay naqari du am, waaye nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Tey damay wax ne lépp loo xam ne dañ ko indi teg ko sa loxo, loolu yow yaa responsabilité. Tey su fekkoon ne tey am nga la la gënal, su feebaree manta ñàkk ndax ñoo ànd, ay waajuram du ko yëg, yow yaay taxaw responsabilité la si war lépp nga taxaw def ko si. Waaye nag su néew doole amee, faw ay kilifaam danañ ko yëg wala nga soxla si ku la si jàppale. Lay soxlaa ku la si jàppale nag, mënaloo ko sa bopp. Fan ngay xalaata dem mooy kër docteur. Kër docteur ya ngay dem nag, comme ñoom ñoo la fekk si di la jéem a dimbale si loola. Loolu amaloon loo may cant ak ngërëm ak ñaan gu sax dàkk. Tey loolu dañ si fas yéene maanaam góorgóorlu bay si sunu kem kàttan ba li nga xam ne moo dox suñu diggante ak ñoom, donte lot nañ si am am bitam, waaye ñaan moom suñu borom daf ko santaane tey incha Allah rabbi dara baax si ñoom. Loolee dañ leen si taxaw bu baax a baax. Di sant tout tànk yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ñëpp, ñoom itam ñu ngi fi ak seen xalaat bu rafet bii nga xam ne ñoom ñëpp daal ñoo ngi fi, ñu ngi leen di sant bu baax. Ak ñi nga xam ne gannaaw bu ñu joxee sunu kàddu ba noppi, ñoom ñoo war a ñëw pompe daara yi, am na luñ tënk fee. Loolee itam ñoo ngi leen si sant bu baax ak seen taxawaay bu rafet bi, ndax tey kenn ku ne xam ne jamono bi weñ yi bari na lool, yooyu bari na lool, sibbiru bi itam day bari. Te yow moom daanaka comme génération bi ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñuy tëdd, bu kenn sibbiru mën naa wax ne ñëpp danañ sibbiru, ndax ñooy bokk ni ñuy noyee, ñooy bokk fu ñuy tëdd, ñooy bokk li ñuy lekk. Kon bu kii sibiroo, jàppal ne am ala kulli haalin keneen ka lu mu yàgg-yàgg itam dana sibbiru. Bu sibiroo donc la mënuloo sa bopp loola, kër docteur rek ngay xalaat. Kon nag ñoom suñu borom dogal na ñu nekk fi dañuy jàppale si lool, dañ leen di ñaan suñu borom seen taxawaay yàgg lool ba yéene ji ñu am si njaboot gi suñu borom matale yéene jëpp bi jaay Seexul Xadim. Maa ngi leen di siyaara bu baax, di leen ñaanal tawfeex gu ànd ak taysir. Na ngi jéglu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di jiital si nuyoo bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ko ñaanal xalifa général des Baye Fall, suñu yaakaar tey ak ëllëg, yàlla na fi yàgg lool te wér. Du nuyu suñu chef de quartier Serigne Nandir, ñoo ngi koy nuyu du ko ziare. Du nuyu suñu IGP docteur Thioune, suñu docteur bi nga xam ne réccu lu ñu ko doon amee, yàlla na fi Yàlla yàggal suñu kanam, mu yàggal suñu poste bi ba lu mu fi bëgg Yàlla defal ko ko mu kawe njortam. Du nuyu soxna Yande mi nga xam ne xalaat bu rafet bi tamit indi na ko, ànd ko ak suñu docteur bi ngir suqali suñu gox ak jàppale leen si wér gu yaram. Ñoo ngi ko si sant bu baax, di ko si gërëm, di wax ne li mu bëgg a liggéey si dëkk Serigne Touba bi, yàlla na ko Serigne Touba doolee dimbali si kattanal ko, wéral ko moog suñu IGP bi ba lu ñu bëgg si gox bi Yàlla defal leen ko, barke Seexul Xaddim, yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi sant nag bu baax ak it suñu bàjjenu gox yi, soxna May Seck mi ngi fi ànd ak ñun liggéey bi ak bàjjen yëpp ñi nga xam ne programme nañ ngoon gi, ñu ànd si mobilisation bi ngir ñu waajal waxtaanu ngoon bi ngir li jëmale gox bi kanam si affaire wér-gu yaram. Ñu ngi koy préparé nekk si mu ànd ak ñun si daara yi ngir pompal ñu daara yi fi nekk yi nga xam ne moom la ñu ubbee liggéey bi, ëllëg ñu continuer seen activité ànd kook ñun. Di leen sant bu baax, di leen ñaanal fanu gudd ak wér. Di wax ni suñu IGP bi di docteur Thioune, wax dëgg Yàlla dañu jóge si du ko sant, ndax tànqaamtaluwul maladie, tànqaamtaluwul ñun relais yi nekk poste de santé bi, ndax suñ demee ba am fitu nekk si yenn yi ngir ànd ak ñoom di leen si jàppale, moom moo ñu si dooleel, ndax day waxtaan ak ñun, duñu boole si boppam, di def lu ko war si population bi. Soxna Yande tamit ñëw nekk si loolu ànd koog moom, yàlla na leen si Yàlla doolee dimbali, jàppale leen si barke Seexul Xaddim. Ñu ngi ziare sëriñu daara bi, di ñaanal tamit donga yi, Yàlla wéral leen, kàtt na leen ban bokk si ñi nga xam ne ñu ngi si dëkk Serigne Touba bi di liggéeyal Serigne Touba. Yàlla defal leen ñoom it lu kawe seen njot. Ak suñ Pape Gueye, moom it si waa kër docteur Thioune la bokk, moom it ma ànd ak ñun liggéey bi, lu docteur Thioune bëgg mooy ma nga sax, moom it dañ ko si ñaanal fanu gudd ak wér si lu mu bëgg si dëkk Serigne Touba bi, ñun ñëpp Yàlla defal ñu ko. Maa ngi jéggalu nag bu baax waaw.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.